And gentlemen, chers internautes de Wassare TV, bienvenue. Bienvenue dans une nouvelle émission Faits de société. On est venu pour traiter faits de société, maanaam lépp lu xew fii ci Sénégal. Je suis pas toute seule, bien sûr, je suis en compagnie de mes deux collègues, mais dañ naan honneur aux dames d'abord. Donc je laisse la place à la grande dame.
Salaamaaleykum mbokk Wassare, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen béggee. Namoon nañ leen trop, j'espère que c'est réciproque. Comme ni ko sama collègue bi waxee, ma charmante tout bien, tey dañ ñëwoon présenter leen seen émission Fait de société, l'émission qui traite l'actualité dans la société. Ñu ànd seeg suñu frère Lino. Comme on n'est pas seul, ñu bàyyi ko mu nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum waa Wassare, yéen ñii di ma seetaan, maa ngi leen di ku nekk sa tur ak sa sant, te aussi di nuyu sama ñaari collègues yi, kii di Touby et Mariam. Tey dañ leen andi si fait de société. Comme ni nga ko waxee, lépp luy daw si société bi dinañ leen ko wax si Sénégal, incha Allah. Merci. Kon damay joxaat, xam naa, kàddu gi Touby.
Alors, fait de société tey, ban sujet ngeen ñu indi? Loolu laa bëgg a xam.
Tey dañuy dem ba Mbour, dañuy dem ba Mbour. Dans la nuit du jeudi, dafa si cimetière wu Mbour bi, Mbour Tafes, dafa am ay gars yu yoroon benn 4x4 bu weex. Biñ ñëwee, dañ fa doon enterré benn boppu nag. Par de grande surprise, gardien bi moo leen gis, ñu daw. Bi ñu xëyee le lendemain, bi ñu woo commissaire bi, brigade de l'hygiène, waa police, ñu ñëw xool. À la grande surprise, voilà, ñu gis ne bopp nag moo fa nekkoon ak ay voilà, ay kii ñu départagé. Le plus bizarre nekk, bu ñu ubbee affaire yi, dañu fekk ci biir ay genre téere, affaire yooyu noonu, ay xaatim waa yu ñu def ci biir. Et bopp bi dañ ko féetale sud, tànk nag yi ñu ngi ko féetale nord. Voilà, affaire yi daal bizarre na, bizarre na daal vraiment. Waa Mbour ñu ngi ñaxtu, loolu metti na leen trop, parce que lu toll ni cimetière, ay nit tëdd fa, xam nga, ñu war leen a ñaanal wala si genre wa si seet Yàlla quoi, ngay ñëw di fa def yenn yoo xamante ne nii mën na ñàkk. Donc tey loolu lañu waroon traité sujet bi, ñu waxtaanee ko daal, parce que voilà, metti na waa Mbour torop ba tey ñu ngi siy ñaxtu.
Doy na waar trop sax. Mais du nooy yow li Mariama wax. Doy na waar de.
Waaw, doy na waar trop.
La ma ci sa xalaat?
Parce que La ma si sama xalaat mooy gars yi loolu ñu def, man si lu ma gis, je pense que ne gars yi ñoom dañuy jéem a liggéey nit wala soit mu doon sacrifice.
Sacrifice, waaw.
Parce que doo jël bopp nag di si def ay xaatim ci biir.
Ba pare nag bu ñuul, nag bu ñuul.
Waaw, nag bu ñuul. Toujours lépp lu bon, lépp, képp kuy def lu bon, en fait si lu ñuul nga koy jaarale.
Waaw, si lu ñuul.
Soo déggee ñu naan ay muus bu ñuul kese wala ay nag bu ñuul, genre yooyu noonu. Soo gisee gars yi di ko def, pour ay liggéey la. Mën na doon sacrifice, mën na doon pour yàq nit. Xam nga, parce que loo xam ne dañoo jël teg boppu nag, yóbbu ko sud, féetale ko foofu.
Jël tànk yi yóbbu nord.
Defee ko nord bi. Xam nga loolu noonu dafa grave.
C'est bizarre, c'est bizarre.
Loolu daal, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Ñu moytu si, parce que man moom franchement, te soo xoolee aussi en général, ñi koy def en général ñëpp mooy baadoolo yi moom duñu def yooyu.
Non, non.
Soo xoolee borom xaalis yi ñooy def loolu, parce que ñi nga xam ne en général ñu def ay sacrifice par exemple.
Waaw waaw.
Ñooñu ñooy def yooyu parce que alal da lañ koy jaral.
Waaw, loolu moom dëgg
nga ñëw ba si cimetière, dugg ci biir, xooloo néew yi, xooloo dara, xooloo ci kaw, parce que yow sa bët mooy yow li nga bëgg daal foog nga am ko.
Si si.
Gars yi en général looloo tax ñuy def ay sacrifice wala liggéey.
Mais loolu doy na waar franchement, parce que man je me dis cimetière, maanaam ñi fa tëdd dañ leen war a boo demee cimetière da nga dañ leen war a ñaanal en fait, parce que fu ñu tëdd, macha Allah, dañuy soxla ñaan. Yow nga ñëw yore say béjjën, yore say, je sais pas, ay xaatim, nga suul, maanaam loo xam néew bam ne suul nañ ko ba pare, nga sulli gas si li ngay gas pour lan en fait? Pour alal, pour pouvoir, pour en fait ça sert à quoi en fait?
En fait dafa am ñoo xamante ni duñu sóoraale que ni néew yooyu fa tëdd dañ doon dox comme ñoom, ay nit lañ woon, faisait partie des gens, dañ doon dox, dañ doon lekk, dañ doon naan. Donc tey Yàlla moo leen soxla, ñu dem. Ñoom aussi mënoon nañ sóoraale que ëllëg foofu noonu ñu tëdd, ñoom aussi dinañ fa mës a tëddi. Mais comme lu ñu wax rek, jamono bi ñi fi, nañ ma baal ci wax bi, mais ñi fi ragal Yàlla bareetul torop, parce que nit koy kenn ku ci nekk sa intérêt, sa propre intérêt ngay xool. Voilà, sacrifice yi bari na, xam nga, liggéeyante yi bari na, defante lu bon yi bari na, te genre bu doon dañ koy def feneen sax, mais li si ëpp li ngay dégg genre cas yi bari na.
Suul nañ si néew, suul nañ néew, def nañ lii, def nañ laa. Xam nga, à la fin c'est un peu trop quoi. Vraiment, gars yi nañu wàññi, ñu delloo suñu xel si Yàlla, xam ne voilà, lépp dafay jeex, lépp temps la rek, parce que tey mën na dem di liggéey nit, nga xëy, Yàlla tere, Yàlla jëlee la fi. Boobaa looy wax? Parce que peut-être, xam nga, lu bon moom, liñ naan le mal retourne toujours à celui qui le fait, xaw ma nañ koy waxee noonu, xam nga, dégg français.
Yàlla Sax xaarati na ba nga dem, Yàlla da la koy wan.
Non, Yàlla instant yi nii xale bu góor la, da koy takk kaw lino 24 heures sur 24 day fay.
Même pas, mais li nga wax dëgg la sax, parce que soo xoolee ba xool instant, Yàlla, ñu baax ñëpp a ngi dem. Ñu bon ñoo fi des. Te àdduna bi, gis nga, dafa gudd tànk ba pare dafa gàtt. Gaaw na trop. Parce que gis nga, soo xoolee chaque jour mu am ñu décédé di dem. Xam nga, yow soo xasee ba yeewu rek, war nga sant Yàlla. Parce que moom mi bàyyi la fi ngay xool di nooyi. Par rapport ñeneen ñi jël nañ leen fi, teel nañ leen fi jël. Xam nga, moo tax yenn yenn affaires yi, c'est pas ñu koy def, parce que baaxul quoi. Parce que nit moom doo xool comme quoi que yow xaalis wala alal wala succès wala siiw, genre yooyu moo tax ngay def yooyu. Loolu amul sens, parce que lépp loo fi gis dañ ko fi bàyyi.
Mais est-ce que, mais lu noonu nga baal ma, mais est-ce que maanaam alal jar na yenn yi?
Non, alal jarul yenn yi, parce que alal bi ngay bëgg pour am, di def lu bon yooyu noonu yëpp, bis boo deewee, ñaanu ma ko Yàlla kenn nag, mais bis bu deewee par exemple, suñ ko doon suul, mën naa ne bu ñu koy suulee du sax mot 2000 wala du mot sax 1000 francs.
Te da nga ko fi bàyyi, say morom ñoo koy jëriñoo wala sa njaboot jëriñoo ko. Donc looy rayante rek na nekk loo xamante ni lu lew la, wala loo xamante ni ëllëgee doo ci ñaaw, wala voilà, doo ci am rëccu daal. Te 2020 bi vraiment métti na trop, métti boo xamante ni gis nañ ñu fi jot a xew. Xam nga, feebar bi, voilà, décès yi bari na. Donc voilà, war nañ mën a delloo xel ci Yàlla, ñu xam ne carrément instant bi nii liñ naan mujj jamono lañ nekk. Souvent damay dégg mère yi di ko wax ak paa yi, mujj jamono lañ nekk, parce que 2020 bi ñu fa demee et de pire en pire, day gën a empirer, day gën a dem. Heure boo xëyee di nga dégg kaa. Barki démb Dubaï mi ngi explosé, seen kii bi mu tuddati, seen aéroport bi mi ngi explosé. Démb aussi Mali, xam nga, ñu doon dégg ay coup d'état et tout. Donc voilà, lépp lépp rek day wane misaal que ni voilà, monde bi mi ngi waaj a jeex. Donc nañ rafetal lépp, parce que alal jarul yéen ñi. Je me dis que alal loo ko mënti am, mënti am, ngor moo ko ëpp solo. Voilà, ngor moo ëpp solo.
Ak ñoo xam ne gëmuñu Yàlla, nga foog na ñoom seen bopp lan lañuy xalaat en fait? Dañ naan àdduna bi alal moo koy doxal, donc boo ko amulee.
Kenn du la respecté.
C'est ça.
Ñoom loolu ñu foog.
Mais alal taxul kenn respecté kenn. Gis nga, nit ki boo amee nit, boo amee nit rek am nga lépp, parce que nit mooy lépp. Je me dis tey ji mën nga am alal, doo am kenn.
Loolu moom dëgg la, mais tamit faut être réaliste en fait. Maanaam société bu ñu nekk nii tey, boo amulee alal duñ la faale. Boo nekkee ci famille, maanaam duñ la jox sax kàddu nga wax. Ki am alal bi lañ naan moom moo war a njëkk a wax, moom moo war a décider.
Waaw.
J'ai raison ou pas?
Waaw, loolu c'est vrai, parce que soo xoolee di nga gis benn kër boo xam ne dina am mag, am rakk. Rakk ji moom ñëw am liggéey bu gën a baax que mag ji. Mag ji peut-être sax mën na bañ a am liggéey, wala liggéey bu muy am day jàpp noonu rek ñu mën si kii génn. Mais da ngay gis rakk ji dañuy jël féetale ko ci kaw.
Duñ considéré mag bi.
Teg ko si suuf. Léegi lu rakk ji wax rek moom la ñuy conserver, alors que mag ji moom moo waroon am kii. Moo tax soo xoolee mbedd bi léegi, respect nekku si xaalis. Policier yaa ngi nekk, gendarme, militaire yaa ngi, soo solee homme de tenue, soo solee sa tenue en tant que homme de tenue, soo ko solee dañ lay respecté, jox la cër, alors que yow li ngay fayee bu yow, nit mën na gaare oto yor nekk millionnaire wala milliardaire, policier su taxee da koy respecté, da koy jox cëram, alors que Yàlla moo la ëpp xaalis de.
Bien sûr.
Da lay wan.
Lépp si solin bi la rek.
Ba pare lépp loo gis, gars yi dañoo juum, parce que soo xoolee am na ñoo xam ne yenn yu bon ñuy def, des fois nag parents yi dañuy si poussé, parce que da ngay ñëw, soo amul dañuy naan da ngaa ñàkk ñoom, sa morom bi am na lii, sa morom bi am na laa, yow pourquoi pas mënoo am lii? Yow soo toogee, yow da ngay xalaat nga ne ah, man de ñii lu ñu wax dëgg la, xaaral ma jéem a xool lan laay def ba andi fi alal, comme ça gars yi respecté ma, fonk ma, jox ma cër, alors que du loolu.
Foofu laay waxee.
Affaire bi liggéey la, da ngay gëm sa bopp rek.
C'est que loo gis
Dëkk bi tamit metti na, dafa metti en fait, parce que liggéey amatul. La plupart da ngay gis ñu jàng, am seeni licence, master, ay maîtrise, duñu am sax benn stage bu dëgër, wala dañuy stage ba sonn, ñu exploiter leen ay 3 mois, 6 mois, duñ leen fay, wala buñ leen joxee prime de transport jeex na. Après, à la fin, dañuy chômer. Boo gisee chômeur yu si bari fi, dañoo jàng ba yëg seen kayit, tu vois, mënuñu am liggéey parce que dëkk bi moo metti en fait. Dëkk bi moo metti, jeunes yi liggéeyatuñu, xam nga, liggéey amatul, commerce doxatul. Comme lu ma koy waxee, instant bi ñëppay commerce. Tey booy commerce, may commerce, ngay jaay lu may jaay, xam nga, day compliqué si ñenn ñi. Donc d'une part aussi faw, voilà, faw ñuy naxantee, delloo suñu xel si Yàlla, parce que dëkk bi moo demee noonu, dëkk bi moo neexatul en fait. Dëkk bi moo neexatul.
Gars yi, comme yéen a ko déggandoo, ah, doy na waar. Kenn xamul lu tax, maanaam certaines personnes li la moo leen di pousse à ce que ñuy def yenn actes yi, yenn actes yu bizarres yi, yenn actes yu, je peux dire, c'est un peu de la sorcellerie en fait. Donc yéen ñi aussi am ngeen droit participer ci émission bi en écrivant vos commentaires, ngeen wax ñu seen xalaat, wax ñu yéen lan ngeen xalaat en fait ci fait divers bi ñu leen proposé. N'oubliez pas aussi, bu fekkee ne vous n'êtes pas abonné, abonnez-vous, likez la vidéo et voilà, et surtout appuyez sur la cloche, parce que vidéo comme bu mënti ñëw, émission bu mënti ñëw, vous serez au courant que voilà, émission bi dugg na ci site Wassare bi. Voilà, on continue un fait divers. Tout à l'heure ñu ngi ci woon le pourquoi certaines personnes la moo leen di pousser en fait à ce que ñuy def yenn actes yi de sorcellerie. Luno, wax nga sa avis sànq, nga ne parents yi des fois ñoo leen di pousser à ce que ñu def yenn yi, ñu leen di minimiser. Yow Mara, yaa nga ne ñàkk tamit moo tax.
Ñàkk mi ngi si, mais je me dis aussi que dafa am yenn borom alal yoo xam ne doylu wuñu, parce que boo seetee, comme li Lino wax sànq, sacrifice yu mag yi, borom alal yi rek ñoo ko mën a def, parce que ay baadoo la na ma Yàlla baal si wax bi quoi, mënuñu def yenn sacrifice yi, mënuñu ko def, parce que lu toll ne nag nga jël ko gaari sa 4x4, xam nga, préparer lépp juste pour def loolu. Je me dis que kooku borom alal la, peut-être dafa am leneen lu muy yóotu wala lu mu am doyu ko, mu bëgg a ut leneen tegaat ko si. Donc d'une part aussi, voilà, je me dis que doylu tamit ci la bokk. Gars yi nañu doylu, parce que am na ñoo xam ne li leen Yàlla may, comme ni ko Pape Diouf waxee woon, ñoo xam ne bu ñu xëyee taxi la ñuy jël, ñi upp clando, ñi upp tata, xam nga, ñi gaare seen oto. Donc kenn ku ci ne ak li la Yàlla wërsëgalee. Tey jii peut-être am na loo xam ne yaa ngi ak moom, doylu woo ci, mais am na koo xamante ni bu ci jotoon tey day sant Yàlla bu baax.
Waaye bul fàtte ne tamit secte am na.
Waa, secte am na.
Secte am na. Tey même bu fekkee ne am nañ ay milliards, mais secte bu ñu dugg, ngeen baal ma, secte bu ñu dugg, des fois dañ leen di laaj ay sacrifice, mooy sacrifice yi ñuy def. Ah Luno, xaw ma ba xam dégg nga ci, parce que secte yi bëri na trop tamit.
Waaw, si, c'est vrai, secte yi bëri na trop. Parce que soo xoolee en général, dafa jeune sénégalais dafa am ñoo xam ne yeewuñu en fait. Xam nga, gars yi nga xam ñooy def secte, ñoom ñoo ngi si dëkk bi de. Waaw, ñoo ngi si réseaux sociaux yi, ñoo ngi partout. C'est que duñ la feeñu, loo dugal duñ ko aimé, dañuy xool di la seetaan. Am na ñoo xam ne dañuy dugal ay photo yu yéeme, comme ñu jël photo montage ko, def seen bët yu weex wala genre yu garaaw yooyu, xam nga.
Ay tête de mort.
Waaw, tête Léegi ñoom suñu gisee yooyu ñu koy dugal, foofu la ñuy ñëw pour envoyer le message di la propose genre yooyu.
de mort.
Soo mooy boobu, da ngay ànd ak ñoom, parce que da ngay naan li xaalis la, xaama def, kenn du xam, xam nga. Mais au finish yow doo xam yow la mooy retour après ci yow. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Léegi soo xoolee, moo tax sénégalais yi fii nag ñi ko fi doon bëri na trop, mais doo mën a xam kan ak kan ak kan la. Moo ngi si célébrité yi, moo ngi si politiciens yi, moo ngi si jeunes yi, parce que ay temps fi maa ngi dégg am na ay jeunes yu ko fi doonoon, xam nga.
Ay mineurs moom ne ay 16 ans Da ngay gis ñi blow, doo xam fan lañ jëlee seen xaalis bi en fait.
mineurs.
Noonu la fa demee, parce que yow soo xoolee en général, ñi nga xam ne ñoo nekk si secte bi, la plupart da ngay dem ba yow dootoo tal sa famille, dootoo tal kenn, xaalis bi rek ngay liggéey. Parce que di nga dem ba benn instant lu lay def loo sacrifice, dañ lay reyloo nit nag. Mais su la reyloowul nit, su la reyloowul nit, après yow si sa famille, su la reyloowul sa famille nit, après dinañ ko def. Parce que li ngay gën a di dem, ñu lay gën a proposer ay sacrifice yu gën a mag.
Bien sûr.
Parce que nànk-nànk la.
Au début moom day neex, dañ naan la non, benn bëy rek ngay rey.
Ngay rey.
Loolu ñu ne la benn xar ngay rey.
Yow boo gisee xaalis bi, yow t'as envie d'aller plus loin, parce que danga naan si tu vas plus loin, t'auras plus que ce qu'on t'offre en fait.
Exactement, loolu la moo tax gars yi di gën di dem. Affaire yi di xaalis bi gën a bëri. Léegi da ngay dem ba benn instant dina la wax loo xam ne yow dañ ciy bëgg génnaat, mais doo si mën a génnati, parce que soo xasee ba dugg rek génn, dootoo mën a génn. Dina la sax wax, am na ñoo xam ne dañ la wax rayal sa yaay, Wala daggal sa loxo yaay par exemple, soo ko defee di nga am lii. Mu ne xoolal, da ngay jékki-jékki su bañee sax di koy ne non, soo ko deful yow sa loxo la ñuy dagg wala yow da ngay dee genre.
Wala ñu forcer la ko ne la dañ lay rey wala dara.
Léegi par force yow da ngay obligé nga def loolu noonu. Looloo tax gars yi ñu bëri dugg si loo xam ne xamuñu ko.
Souvent aussi da ngay gis ñoo xamante ni dañuy sacrifier seeni doom wala seeni jabar, soit ñu handicapé toog ci chaise roulante, j'en ai vu, soit voilà, ñu mel benn melokaan boo xamante ne nii da lay leen ñi seen àdduna yàqu na, instant yi ni mënatuñ bouger, soit dañuy dof, soit comme li ma wax ñu handicapé wala ñu am lu leen manqué loo xamante ne nii ñii c'est foutu quoi, seen àdduna yàqu na. De ce fait dañ leen di jël bàyyi leen ci kër gi, réserver leen benn chambre boo xamante ni doo manqué dara nag, di nga lekk ba suur, di nga naan ba màndi, mais tu sors pas, foofu rek ngay toog ba keroog Yàlla, voilà, Yàlla di dogal lu muy dogal. Donc loolu yëpp mu ngi ci biir. Xam nga, sacrifice yi daal bari na, metti na. Xam nga, gars yi aussi de jour en jour day gën a empirer, juste parce que voilà, am na fu ñu bëgg a egg. Ñenn ñi aussi, voilà, doylu wuñu si lu ñu yor. Xam nga, doy na waar en tout cas.
Bëri na en fait, ça peut être le pouvoir, ça peut être l'argent, ça peut être liggéey nit parce que da nga ko soxoree wala da nga ko iñaanee. En fait, il y a plein de cas, on peut pas savoir le pourquoi nit ki def lii. Mais cimetière yi aussi, en fait, ñu ngi leen di ñaxtu aussi côté sécurité cimetière.
Exactement.
Ñu renforcer ko, parce que genre il y a un loi qui est sorti il y a pas longtemps, mooy le fait que dañu interdit di suul nit guddi, parce que dafa am ñoo xam ne dañoo rey, ñu xaar ba guddi suul nit, kenn du xam en fait kii lan moo ko rey. Donc on a mis en loi pour dire que guddi c'est interdit en fait, mais taxul gars yi, comme fait divers bii nii, dañuy xaar ba xaaju guddi, ñëw ak seen i 4x4 ak seen oto ak nit ñi commencé di sulli ay néew, di def lu ñuy def en fait. Sécurité en fait ci cimetière yi.
Waaw, surtout ça.
Voilà, faut qu'on renforce la sécurité.
Waaw, parce que Si, parce que cimetière yi, xam nga, ci dëkk bi lañ bokk.
comment on va faire.
Souvent dañ koy fàtte parce que souvent da ngay gis cimetière yoo xamante ne nii nawet bi day bëri ñax, day nëbbu kii néew yi. Xam nga, tomb yi, gars yi duñ ko toppatoo, duñ ko bay. Xam nga, te voilà, ñooñu buñ leen fàtte ginnaaw quoi, parce que comme li ma wax sànq, ci ñun la ñu bokkoon, dañ doon dox comme ñun, di wax comme ñun. Donc tey buñ fi jógee, voilà, war nañ leen mën a topp, di leen ñaanal, di leen toppatoo foofu ñëwee, parce que foofu rek lañ am ñun. Tôt ou tard, voilà, Yàlla na yéex, dañu leen ñeen ñi fekki. Donc nay rafet. Gardien yi aussi, voilà, ñu renforcer leen, ñoom ñuy gën a sécuriser foofu, xam nga, di ko defar. Voilà, gëm naa daal bu ñu defee noonu, peut-être avec le temps gars yi dinañ wàññi seen tànk ci cimetière yi, ñaawteef yi ñu fay def et tout, comme ça ñu mën a jël seeni disposition sur ça.
Mais on se dise la vérité, cimetière boo gis, man benn gardien laa fay gis.
Exactement, loolu.
Parfois da ngay gis cimetière yoo xam ne am gardien.
Am na yoo xam ne day am deux gardiens, mais kii day monter tey, kii monter suba, wala kii monter matin, kii monter soir. Te la plupart gardiens yi ñoom fan la ñuy même di nekk? Soo duggee si porte entrée bi juste foofu la leen defal benn genre tabac bu ndaw, foofu la ñuy toog pour ku ñëw ñëw accueillir le genre boobu. Des fois sax duñ fa ne dañ leen fay teg, mais da ngay ñëw, numéro téléphone bi ngay fekk toujours si porte bi, ñu bind ko fa. Soo yéendoo ko gis kenn, dem nañ defi seen soxla wala yooyu. Mais cimetière dafa rëy, benn gardien doyul, benn ñaari gardien doyul. Xam nga, même aussi état bi war na si jug, parce que cimetière dañoo waroon def aussi comme homme de tenue ñi nekkee si mbedd bi, di surveiller oto yi, di surveiller gars yi fii nii, bandi yeeg yooyu noonu. War nañ def si cimetière bi, coin bu nekk ñu teg fa benn homme de tenue sax au moins, parce que gars yi suñ jaaru si porte entrée bi dañuy Xam nga.
Dañuy tëb.
Wala ñu def sax ay kii, comment on protège les murs en fait, ñu def ay ay Clôture.
Waaw, ay barrières. Clôturer ko mu
Mais d'habitude miiru cimetière dafay gàtt.
Day gàtt de.
Day gàtt de trop, de ce fait kenn ku si nekk mën nga si tëb. Dafa gàtt miiru cimetière moom. Man d'habitude yi ma gis yëpp dafa gàtt daal. Maa ngi gis miiru cimetière bu am tuuti ampleur vraiment.
Même comme cimetière bu Mbuur bi ngeen ñu wax, bu tefes bi, boobu am na partie boo xam ne dafa toj, gars yi dañuy jaar ci ginnaaw, parce que man nekkoon naa fa, xam naa cimetière bi gàtt na trop mur bi, mais am na partie boo xam ne amul barrage quoi. Gars yi mën nañ jaaree ci boobu foofu. Même cimetière Saint-Lazare bi, gars yi dañuy jaar fi mën a jaar ci ginnaaw, dafa am yoon temps yu Wakaam ak VDN.
VDN bi.
Dañuy jaar ci porte bi mag bi pour mën a génne duggee biir Wakaam, xam nga, alors que gars yi ñoom duñu calculer, duñu xool gars yi doxee noonu.
Duñ sóoraale.
C'est pas normal.
Ah, en tout cas faut qu'on trouve des solutions hein, parce que lii demul kër, demul àll en fait, parce que tey ki ngay néew bi ngay sulli doomu jàmbur la en fait. Peut-être Maanaam dina am impact si njabootu ku ñu sulli, wala dina am impact ci ki ñuy def lu bon, parce que genre ba tey xamuñu en fait li tax kooku, li tax mu def loolu.
Mën na sax Mën na sax nekk sa mbokk.
Te doo ko
Nga ñëw di suul, fekk sa mbokk nga suul. Parce que léegi da ngay am ay mbokk, doo xam sa mbokk yi.
Te doo ko
Am na ñoo xam ne bëri dañuy am mbokk yoo xam ne xamoo leen. Wala nga xam ko sax, mais da ngay ñëw suuli, mais doo xam ne moom la.
Si.
Loolu lépp saa yi. Waaw, moo tax ñu war si bàyyi xel quoi.
Waaw, nañ si bàyyi xel bu baax, ñu gën a rafetal rek, parce que comme ni ñu koy waxee, ñu ñëpp benn lañu. Voilà, donc nay nice. Voilà, gars yi aussi bàyyi leen xel que cimetière yi, ñi fa tëdd, xam nga, ay nit lañ woon et tout. Donc voilà, nañ rafetal daal, ñu wàññi yenn ñaawte fii.
Ñaan daal lañ soxla.
Waaw, soxla Sànni ay ñaan, voilà.
nañ leen ñaanal. Fu ñu jógee gënal leen fu ñu nekk actuellement. Mais pas di def yenn acte de sorcellerie. Waaw, man loolu laa ko tuddee, ay sorciers la ñuy def yooyu en fait. Parce que le but, le pourquoi en fait, le pourquoi. Soit def nit lu bon la, soit plus de pouvoir, soit plus de alal, wala lan en fait. Lan mooy seen but en fait ak alal boobu? Tey yow xalaatoo ne ëllëg da ngay dem comme ñoom. Parce que nul n'est en fait, nul n'est éternel sur terre. Ñëppay dem, kenn du fi des. Donc tey war ngeen, balaa ngeen def yenn acte, war ngeen xoolaat nga ne ah, man suba, mais même bu dul loolu sax, mën nga def tey acte bi nga def, nga ñibbi tëdd nelaw, Yàlla yóbbu la. Fekk yow def nga li ngay def ba pare, après mu këpp sa ñeko. Donc jara dara jara fi yéen ñi en fait, on se dise la vérité. Donc s'il vous plaît, essayez de ngeen delloo seen xel ci Yàlla, que ce soit musulman, chrétien wala loo leen mënti doon, xam ne doo leen fi yàgg en fait. On n'est pas éternel sur terre, ñëppay dem, ñëppay dem. Fi ngeen di gas ak suul, foofu ngeen di mujjee. Donc ñaan rek lañ soxla, ñoom ñaan lañ soxla, ñu ñaanal leen te ñu bàyyi leen ñu reposer en paix en fait. Donc comme je l'ai dit tout à l'heure, pour ñu bëgg a participer, n'hésitez pas à écrire vos pensées, li ngeen xalaat, seen xalaat ci commentaire yi. Ah, fekkee ne abonné ko, abonné, ah, nga appuyer ci cloche bi, voilà, nga like tamit vidéo bi.
Voilà, comme ça notification bu ñëw di nga mën a jot sa notification.
Aussi partager leen ko pour seen mbokk yi ngeen xam ne, seen proche yi nga xam ne jotuñu seetaan vidéo bi, ñu mën ko seetaan, mën si jëriñ aussi tamit. Ok, merci beaucoup.
Voilà, faits divers yi aussi, bu fekkee ne am ngeen faits divers yoo leen ñu proposer aussi, vous serez les bienvenus, ngeen bind ko ci commentaire yi. Donc dernier mot, ah, on arrive à presque ci fin émission bi. Ah, honneur aux dames, ah, Luno, di nga xaar.
Di nga xaar naa ko di wax moom.
Ah, da ngay xaaraat encore.
May xaaraat kay.
Kon ñoo Ah.
Man naa mujjee rek. Wax leen rek ba doyal.
Kon ñoo ko déggandoo.
Sa xalaat ak voilà, conseil bi ngay joxe.
Voilà, conseil bi may joxe, c'est juste comme li ma waxoon sànq rek. Voilà, ñu bàyyi xel que ni cimetière yi bërëbu Yàlla la. Voilà, bërëbu Yàlla la, parce que presque mook jumaa yi ñoo yem, ndax ay nitu Yàlla ñoo fi tëdd. Donc nañuy rafetal. Am na yenn yoo xamante ni dañ koy bañal seen bopp, am yenn yoo xamante ne ni aussi, voilà, nañ koy sóoraale ëllëg, ndax ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sedd la. Donc nay rafet rek, voilà, nañ koy rafetal nu mu gën a naayesee rek, gën a baax. Te bu leen di fàtte di leen ñaanal aussi, parce que si ñun lañ bokkoon. Comme ni ko Touby waxee, bu leen fàtte abonné wu, cliquer ci cloche bi, ah, comme ça ngeen di mën a jot seeni notification. Bu ngeen amee aussi commentaire bu ngeen bëgg a dugal wala je sais pas, nous sommes là pour vous en tout cas. Voilà, ñu ngi leen di remercier bu baax baax, di leen béggee encore une fois. J'espère que émission bi dina leen neex, incha Allah.
You know?
Non. Ah, d'abord.
Ah yii, man maay tey.
Non. Honneur aux femmes. Ah, grave, amul problème.
Non, kii rek.
Amul benn Bàyyi, bàyyi, bàyyi ma dem.
Kii rek. Après man ma tëj bunt bi.
Waaw, nga caabi ko kànnaar ko.
Non, ba yaakaar naa, parce que foo ma ubbiwaat ko.
Ah.
Yeneen
Non, dañ koy ubbiwaat, yeneen fait de société yaa ngi ñëw.
Waaw, ok, amul problème. Man lu may conseil mooy gars yi ngeen xalaat quoi, ngeen xalaat si Yàlla te xam ne que soo nekkul musulman di nga doon chrétien, xam nga, parce que ku nekk am nga sa religion en fait. Xam nga, da ngeen di gëm seen religion, ngeen bañ a def lu bon, parce que képp kuy def lu bon daa fekk nga romb bàyyi fa sa religion, muy soit musulman, chrétien. Da ngeen di xool si Yàlla, ngeen xool aussi seen bopp que ne am na yu yenn yoo xam ne soo leen koy def, nit betti leen wala ñu jàpp leen si aussi, xam nga, loolu c'est honteux. Da ngeen di jéem a def loo xam ne mooy yoonu jub bi.
Ngeen topp ci. Et aussi soo leen koy def, le fait que xale yi di màgg di ñëw pour war ñu doon aussi, ñoom tam dañuy topp si yoon bu baax, xam nga. Mais topp yoon bu bon bi, xale yi suñ ko gisee dañuy teg ne foofu bu baax, alors que foofu c'est pas le cas. Donc gars yi, man lu may wax daal mooy affaire yi daal noonu la quoi. Man loolu laa amoon lu may wax, di leen remercier aussi.
En tout cas, merci beaucoup les gars. Man moom lenn rek laay wax, lenn rek kese kese: on récolte ce qu'on a semé. Maanaam li ngay ji rek moom ngay bay. Donc boo jiyee lu baax nga bay lu baax, boo jiyee lu bon nga bay lu bon, c'est tout. Donc faites du bien autour de vous, aimez-vous, hein, c'est le plus important.
Ouais, c'est l'importance.
Voilà, c'était Miss To Be en compagnie de
Hermon et Lino.
Lino et Marie, mes collègues, voilà. Ça va se passer comme ça, hein, nii lay demee tout le temps. Donc on reviendra, Inch'Allah, bientôt.
Inch'Allah, bientôt.
Voilà, dans des faits de société.
De société.
Avec Wassare. Toujours Wassare, encore Wassare. Restez connectés, scotchés sur
Wassare.